Asalaamaaleykum camarade travailleur AFTU, ñu ngi leen di nuyu ni ñu koy defee toujours aussi, di leen masawu coono, parce que liggéeykatu AFTU ku nekk xam na coono bu muy daj ak liggéey bi ni mu mettee te kenn jox ko ak xam ak yelleefam. Tey nag ma bëgg a def benn déclaration parce que dafa am benn préavis de grève boo xam ne dañ ko déposé, boo xam ne depuis le premier mu war a expirer le 30 juin. Donc préavis mooy suñu waxtaanee pour jéem a éviter xeex, bu ñu amee satisfaction suñu point de revendication ñu bàyyi grève bi. Te defe naa ne.
Abonnez-vous sur notre chaîne Bopp Koñ et activez la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Bi il faut ñu leeral que nit yi, parce que en 2019 déposé nañ fi préavis ba war a grève. Un samedi ñu toog ba minuit, toog ak directeur CETUD, direction du transport, AFTU, Cap Trans, ñoom Mbaye Amar, Ndongo Fall, Pathé Pouy, ñun ñëpp ak directeur CETUD ñu toog signé benn protocole. Un dimanche lañ ko génne télé, ñun ñëpp ñu daje direction AFTU bind protocole boo xam ne dinañ ko génne léegi. Waxoon ci protocole bi ne dañuy contractualiser nit yi à partir du mois d'avril. Te defe naa boobu ba léegi, certes am nañu commencé woon def ay contrat en bonne et due forme, cotiser nit yi IPRES ak caisse de sécurité sociale, fay nit yi ay salaire conventionnel. Receveurs yi amoon contrat xam nañ leen doon fay, chauffeurs yi xam nañ ko. Mais biñ demee ba si biir mbas bi am, fekk ñi ngi ko respecté woon protocole bi, commencé di liggéey ak waa CETUD ak waa Cap Trans par rapport ak contractualisation bi ñu bindoon si protocole bi. Mais Yàlla def Covid 19 ñëw fi, muy feebar bi lëmbe woon àddina bi. Feebar bi mu amee, réunion amatul, couvre-feu état d'urgence bi tax ba réunion amatul woon, liggéey bi ñu doon def pour eggali contractualisation bi amul. Bi ba première vague bi jeexee ba nga xam ne xaw nañu soufflé tuuti, ñu def noonu réunion dina am, deuxième vague ñëw. Bi ñu toogee ba deuxième vague bi, Yàlla def ñu dindiwaat mesure yi ñu jëloon, ñu soññaat ñi nga xam ne ñoom la ñu séqaloon waxtaan bi pour ñu eggali contractualisation bi. Parce que man si li ñu waxoon ñoom, gëmoon naa ne la ñu wax ba bind ko, xaatim ko, wane ko si télé, ñun ay kilifa ak ñoom dañ koy respecté. Mais ma seet ne bi affaire bi jeexee ba léegi ñoom waxatuñ ko. Au contraire, dañu commencé exploiter nit yi, parce que boo xoolee si mbas bi rek def nañ lu gën a garaaw loo xam ne ministre dafa waxoon ne kenn du dàq nit, kenn warul wàññi nit. Bu fekkee ne ni liggéey bi demee dafa wàññeeku, nañ yóbbu nit ci chômage technique bi leen fay 70 %. Te boobu ba léegi gis nañ fi chauffeurs yi, am na ñoo xam ne sax si feebar bi ba léegi journée leen leen di fay ak ay receveur di leen fay journée, loo xam ne yoon nangu ko. Parce que chauffeur journalier, gardien journalier, receveur journalier, texte yi daf ko bañ, code du travail daf ko bañ. C'est des travailleurs permanents ñoo xam ne sur contrat nga leen war a def, yaa xam nag ban contrat si bu ñuy démarrer. Mais ñu xool ne kon liggéeykat yi ay ati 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 at, 2005 ñi fi démarré, ñi ñëw 2010, ñi ñëw 2008, amu si kenn koo xam ne reconnaître nañ la. Te état bi, ñu fàttali que Macky Sall bi mu toogee dafa waxoon ne dafay créer ay emploi lu war a toll 500 000 emplois. Defe naa mi ngi si neuvième année am xaw ma, mais actuellement AFTU rek 8000 employés nga fa yoo xam ne c'est des emplois précaires. Kon état lan moo tax mu seetaan transporteurs yi ba mënu leen wax ne ñoom ñu tegu si yoonu dëkk bi wax? Waaye nag mbéjum kanam la borom a koy fajal boppam. Comme ñun dañuy liggéey te ñoom nawloowuñ ñu, di ñu exploité ni mu leen neexee, heure bu leen neex ñun la versement bi tuuti na, heure bu leen neex ñun la chauffeur bi yow jox ma sama caabi. Léegi sax am na lu ñu xewal, bu la transporteur tooñee, boo demee yóbbu ko inspection, dootoo liggéey AFTU. Mais loolu si ban dëkk la ñu nekk? Kon yow transporteur bi, Ndongo Fall wax na ko si télé, ñëpp di ko dégg, su ma la tooñee, boo ma yóbboo dootoo liggéey si AFTU, réseau AFTU. Mais kon ñoom ñoom moom AFTU, mais ñoom benn nit am 10 oto, est-ce que mën na dawal 10 oto? Kon ñun chauffeurs yi ñoo war a am fayda ba buñ ne kii du liggéey si AFTU, nañ xëy gaare oto yi, parce que amuñu fenn fuñ koy teg, ñu ngi ñuy exploité. Donc moo tax ma ne gars yi il faut que ñu waxtaan. Préavis bi ñu déposé mu war a jeex le 30 juin. Suñ ñu woowee waxtaan dinañ leen wuy ji, toog waxtaan ak ñoom. Bi yoon itam dootul ay protocole la ñuy bind, dañuy jox lu concret loo xam ne lii suñ fa jugee bay reprendre liggéey dañ naan lii moo tax ñu reprendre. Su amul nag, dinañu woote assemblée générale bu yaatu boo xam ne dañuy woo liggéeykat yépp. Waxuñu ne syndicat bi, waxuñu bee syndicat, waxuñu, dañ wax ne képp kuy liggéeykat AFTU, ndooteel bi ñu teg dafa jeex, bu mu jaam gi ñu teg. Te defe naa ne bu boobaa même ku sa papa amoon oto nga nekk receveur, Bu fekkee deretu gor mi ngi sa yaram, war nga mën a ñëw ànd ak liggéeykat bi nga xam ne papaam amul oto, dooleem la am di ko jaay, jàppale ko si xeex boobu ngir ëllëg ñu reconnaître ko comme un travailleur, mu am salaire bu décent, ñu koy cotiser IPRES ba bés bu retraité am pension, di ko fay caisse de sécurité sociale, def amal ko IPM wala Transvi boo xam ne travailleur bu feebar da nga war a faju. Mais léegi Transvi bi ñoom seeni doom ak seeni jabar ñoo fa dugg bàyyi liggéeykat yi. Li gën a ndaw rek mooy badge. Seetal oto da ngay dugg si tata, lan lañ lay wax? Si laa bokk. Mais si laa bokk dafa yomb, te badge mooy li gën a élémentaire, muy carte d'identité professionnelle. Man su ma lay liggéeyal, mais xam lu tax ñoom ñuy bañ a joxe kayit? Parce que suñu amee benn kayit buy wane ne yow liggéeykatam nga, bés boo ko yóbboo si yoon, yoon dànk. Léegi nag ñoom dañ leen di utiliser sans papier. Kon ñun nañu am fayda, xam ne bésu dund ak bésu dee du benn. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, dañuy exploiter, di ñu takk bu mu jaam, di ñu diri. Léegi nag dañu taxaw ñu ne loolu c'est fini. Kon maa ngi woo liggéeykatu AFTU yëpp yëpp yëpp, ak foo mën a bokk boo bokkul fenn, xam ne bés bu ñu nee nañu taxaw wala nañ def benn action pour ne lii pour jël li ñu moom la, képp kuy liggéeykat AFTU, muy sa papa moom tata bi, muy sa tante moom ko, muy sa nijaay, ñëwal jàppale sa mbokk liggéeykat yi, parce que vraiment nit yi sonn nañu te lii mënatul continuer. Sénégal defe naa ne AFTU rek lañ fi gis ñu fi utiliser nit yi de cette façon, nit yi mel ni dara mettiwu leen. Kon nag mbéjum kanam la, na ma ko waxee, borom a koy fajal boppam. Nañu góor-góorlu. Woowoon naa nag yeneen organisation syndicale yi, wax leen kaay ñu créer benn intersyndical, xam ne affaire bi du affaire u syndicat, du affaire u personne nit, mais affaire u liggéeykat yi la, képp kuy liggéeykat. Parce que bu doon benn syndicat moo dem dox ba liggéey travailleurs yi am ak yi, du ñu wax ne ñu bokk syndicat boobu ñoo ko am, travailleurs yëpp koy am. Kon nag gars yi nañ leen góorgóorlu àndandoo, suñu xeexee ba jël li ñu moom, ku si nekk dellul fa nga bokkoon, li yaa xam nag après nan ngay doxale foofu. Kon maa ngi gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp, wasalaam.